A'uuzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadil amin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi janoo ak yéen, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci sunu ziyaara ak suñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi koy ziyaara bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Noonu lañuy ziyaara bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Cheikh Ibrahima Fall, jiite taalib yépp. Di leen ñaanal bu baax suñu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi lool te wéral leen, ànd ak yoonu murid yépp. Waaye di ziyaara umma islaam yépp, fépp fu fi kilifa ak diine nekk ñoo ngi lay ziyaara, di la ndokkeel, di la bal xaq bu baax a baax a baax te di la bal xaq. Waaye dellu di jaajëfal borom xam-xam yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Képp ku dëkk ci réew mi te di borom xam-xam, yaa xam ci biir réew mi nga ne wala ci bitim réew, ñoo ngi dog ngànt ci yow. Ak mbooleem borom xam-xam boo xam ni moo ngi ñuy topp, di wax ni rek mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabira naxwin wa arudin wa adab. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal nu jàmmi àddina ak jàmmi alaxira, moom mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la nekk. Mu mel ni dañoo ñëw ak yéen muy seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan, di am pas-pasu ànd ak yéen ci seen tafsiru Tazawudu Sixaar li cheikhina Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim. Mu mel ni insha allahu taala karim ni ñu ko doore ci Tazawudu Sixaar bi, ci noonu lañ koy ànd ak yéen insha allahu taala karim ba téere xam-xam yi Sëñ Tuubaa def ci wàllu lislaam yépp mën a mat sëkk ci wàllu diine, te diine di ñetti xaajam: al islaamu wal liimaanu wal lixsaanu. Kon daal ñetti xaaj yooyu ci kàttanu Yàlla loolu la sëriñ bi def ci ay téere xam-xam yu bari te wuute, bu soobee suñu boroom fii ci suñu xel yi am ak fi suñu dégg yam, insha allahu taala karim danañ ko ànd ak yéen. Am pas-pasu nag xamal leen ni du xam-xam bu fi nekk, du it lenn lu fi nekk, waaye dañ koy def rek ngir am pas-pasu liggéeyale ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci mbindam mii nga xam ni moom la bind. Te it mu wóor nañu ba mu koy bind dara taxul mu bind ko ngir jaam ñi mën koo jariñoo seen adduna ak seen alaaxira képp a tax. Kon nag mbokk yi, foofu rek insha allahu taala karim ci la ñuy teg sunu baaraam, ñu tàmbalee ak yéen ci téere bii ñuy tuddee Tazawudu Sixaar insha allahu taala karim. Sëriñ bi tàmbalee ko ci a'uuzu, maa ngi muslu, billahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaan, arrajimi kadikun jam. Sëriñ bi mu ni maa ngi muslu ci Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni nii mooy yàqkat bi, moom shaytaan. Bu nu waxee shaytaan, baat bi arab la, waaye la muy tekki ca wolof ba mooy yàqkat. Yàqkat boobu nag am na moom ci boppam ay gaay yu muy àndal di yàq guddeeg bëccëg. Te Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dañoo waxoon nañu seytaane li muy bon yépp digal naa leen ngeen roy ko ci ñaari mbir. Ñu ni ko Mbàkke, mbir yooyu ban ak ban la? Mu ni moom du xeeb dara, du yokkat. Seytaane du xeeb, du yokkat. Kon loolu jullit bu ne war na ko cee roy, bañ a xeeb dara ci tuyaaba lu mu tuut tuut, bañ koo yokkate def tamit. Sëriñ bi wéy ak ñun mu ni wa inni naka nun dey u'iizuha danañ ko muslu bi ka ci yow Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kaaful xitaab la jëfandikoo.
Wa durriyataha ak mboolem ay njabooti shaytaan yépp, mina shaytaani ca yàqkat ba, arrajimi kadi kun jam. Rabbi yow suñu boroom, a'uuzu danaa muslu bi ka ci yow, min hamazaat shayatini ci yite shaytaani, wa a'uuzu danaa muslu bi ka ci yow suñu boroom, rabbi yow Yàlla, an yahduruni ba mbañ maa teewal. Ba tax na nag kon mbokk yi, loolu la sëriñ bi di def, mooy jéem a wax ak boroomam subhaanahu wa taala ci musal gum koy musal ci lépp loo xam ne lu yàq la, waaye tamit musal ko ci lépp loo xam ne ak tooñ la, di muslu ci suñu boroom subhaanahu wa taala bu baax. Moo tax mu ne la mbooleem loo xamante ni mooy seytaane ak gaayam, maa ngi muslu ci mu bañ maa dikkal. Waaye mu wéy di wax ni bismi ci la ñuy tàmbalee laahi Yàlla arrahmaani ki yërëm mbindeef yépp ci àddina, arrahimi ki xettali ku ko soobu alaxira. Wa salla Yàlla na doole xiiwal allahu Yàlla taala mu kawema ala sayidina ci suñu sang ba, wa mawlaana kadi suñu kilifa te kookee mooy Muhammad, wa ala alihi ak mboolem ay ñoñam yépp, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te musal ko, wa baaraka tabarkeel ko. Kon daal sëriñ bi mu ngi ñaanal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa saqalayni, sayyidul Arabi wal ajam, sayyidul ins wal jaan, sayyidul anbiyaai wal mursalin. Kookee mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi moo waxoon ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Feeñ na ci képp ko am xel ni xam ne sama sang mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamante ne nii def na tawasul ci mboolem turuq yi ko fi jiitu woon yépp, bu ci mel ni Abdul Xaadir Jilaani, bu ci mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, bu ci mel ni Abu Hasan Zazali. Waaye nag ci ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko suñu borom subhanahu wa taala xamale ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko xamalal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim muy dog bu wér ci ni ka moom mën naa xàll lefum boppam, waaye tamit am ndigal ci tudde ko almuridiya, muy képp koo xamante ne ni am nga nammeel bu jëm ci sunu borom subhanahu wa taala. Daa di xamal nit ñi tamit ni leen man daal nammeel gi ma am mooy fas yéene boole njàng mi ak yar bi, ku am himma jooju daal nga ñëw ñu dem, koo xamante ni nag njàngum képp moo la yëkkati nga daal di may nañ la ndigal nga daal di dem. Kon nag loolu yi ba mu ko defee ba noppi ñaar loolu mën nañoo xam ne kon ku jaayanteeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ngir mu nekk ab sëriñam ginnaaw bu mu jaaree ci jaarukaay yooyu ba noppi. Loolu mooy sabab bu mu wax ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati wa rasulu. Feeñ na ci képp ku am xel ni xam ne sama sang, sama soppe, sama jëwriñ di sama wasila mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax moom continué mu wéy moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu ni salaatan xéewal wa salaaman ak barke wa barakatan wa salaaman ak jàmm wa barakatan ak barke. Ñett yooyu mooy xéewal ak jàmm ak barke. Yaquudu dana womat bihaa ci moom ñett yooyu kulla man xaraa képp ku jàng ne hëdal kitaaba bi téere ilal jannati jëmalal ci àjjana allati àjjana ja nga xam ne wa'ida digeef na ko almuttaquna way ragal Yàlla yi. Kon daal képp koo xam ne yaa ngi jàng téere bi rek na nga xam ni salaatan wa salaaman wa barakatan moo lay wamat, mooy jàmm ak xéewal ak barke ju sax dàkk ànd ak yow jëmee fii ci jóge fii ci àddina ji ngay liggéeyal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jëm fa nga xam ne mooy aljanna. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam loolu lañ jiitaloon ci waxtaan wi, danañ leen indil insha allahu taala karim beneen yoon fii xasida gi tàmbalee mooy ca wayya, wax leen tamit ci ban baxru la ko sëriñ bi taalif lu jiitu ñuy dugg ca way yooyu insha allahu taala karim.